Bismillah, lu la andi? Mu ne ko lu ma andi mooy dama amoon borom kër, borom bi dogal ne ma divorce ak kooku. Actuellement nag dama amoon keneen ku ma doon bëgganteel, benn xale bu góor. Ñu daa di génn di dund sunu dund ba maak moom ñuy jóge ki daanu ba xale bu góor boobu nekk ci ay projet, nekk ci ay chantier. Mais dañoo dem ba ci biir sama digganteeg moom commencé ñagas. Léegi nag sama digganteeg xale bu góor boobu bëgguma mu jeex parce que dama ko bëgg. Ma doon ñëw ci yow nag, comme gis naa la ngay ñaanal ay nit di wax tamit Yàlla xaw ma lan. Ma bëggoon nga dimbali ma loo ma mën a dimbali ci xale bu góor boobu, sama digganteeg moom rataxaat. Fay naa ba pare 100 000 francs CFA. Léegi yow rek laa dénk sama bopp, nga ñaanal ma, nga defal ma li may def. Ok, xale bu jigéen bi daal di ne ko Bamba jigéen ne ko sa jaan wàcc na, neel alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ko ok, xaar ma ñëw. Bamba jigi dem ñëw ci biir néeg bi, ne ko summil sa slip. Xale bu góor jigéen bi mooy wax te dina ñëw si live bi, ne ko summil sa slip. Après mu ne ko summi sama slip. Mu ne ko li la tàggale sa ku góor ki ay affaires yu ñu leen defi la, foog nga summi sa slip ma am lu ma si def. Bon, moom it mu gëm, mu daal di summi slip bi. Ba mu summee slip bi, Bamba jigi jël slip bi am fu mu dugg ak moom. Xale bu jigéen bay wax ba léegi te dina ñëw si live bi dëggal, damay nettali rek li ma wax. Li si des nag après yéenay dugg joxe seen xalaat. Ba Bamba jigi boobu demee ci def lu muy def ci slip bi, ëlbatiku ñëw rek ne xale bu jigéen bi tëddal. Xale bu jigéen bi ne ko tëdd. Mu ne ko waaw, foog ma tëdd ak yow. Xale bu jigéen bi ne ko déedéet, man damaa feebar, dama gis mbaax. Mu ne ko da nga gis mbaax? Mu ne ko waaw. Commencé téye xale bu jigéen bi di ko raay, di laal awra yeeg ween yeeg, jékki-jékki jël anaconda bagaasam bi dugal ko ci gémmiñu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ne mu commencé di jooy, jékki-jékki mu daanu ci gémmiñu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nee na après xelam bi commencé tee, mu wocc. Ba bu génnee noonu sax mu dugg ci toilette yi mu wocc. Bon, si noonu xale bu jigéen bi fas kanam bi génn. Ba mu toogee ci biti mu gis benn Sénégalais ku góor, kooku woote na téléphone, dina dugg peut-être ci live bi témoin. Kooku dugg expliquer xale bu jigéen bi lu xew, sa kanam bi nga fas. Xale bu jigéen bi daal di koy expliquer. Kooku ne ko lii moom waroo ko noppiwaale, foog nga dévoiler, parce que xale bu jigéen bi nee na Bamba Tigi wax na ko ci wax que moom yàgg na def liy jigéen. Am na wala amul wóoruma, maa ngi France, ñoom ñu ngi Sénégal, mais xale bu jigéen bi moo ko wax te dina ñëw ci live bi expliquer clairement qu'est-ce qui s'est passé. Sénégalais nag parfois nga wax am ñuy jékki-jékki naan da ngeen di xeex Bamba Jigéen, da ngeen a soxor ak nit ki lu mu dund moom moo ko dund. Bamba Jigi nag ba ma ko woowee sànq jotuma ko, mais ba ma ko audiowee ne ko Kaliphone Sall la, après moom rappelé na ma, ma expliqué ko cas bi. Ma ne ko benn xale bu jigéen moo ma contacté daal di may expliquer comme li ma leen jot a expliquer léegi-léegi. Bamba Jigi ne ma merci pour le fait que nga contacté ma, jërëjëf, mais bu dee xale bi am na preuve na dem ci yoon. Nee na yoon ñëpp la fi nekkal, moom amul lum ci wax. Bu dee xale bu jigéen bi am na preuve ci lu muy wax rek na dem ci yoon. Ma ne ko ah, man de lii la ma wax, te man bu ma nit waxee dara balaa ma si wax ci réseaux sociaux damay woo ku mu concerné ki laaj ko tamit avem. Bamba Tigi ne xale bu jigéen bi bu dee am na preuve na dem ci yoon. Ma ne ko ah, baax na, jërëjëf, ma coupé. Ma woowaat xale bu jigéen bi ne ko jot naa Bamba Tigi, am na ku ne je suis victime. Après bu dee ay victime ngeen yéen ñëpp ngeen dugg ngeen leeral, parce que xale bu jigéen bi nee na Bamba Tigi nee na def na ko ñu bëri. Léegi xale bu jigéen ba ma ko waatee ne ko Bamba Tigi nee na ana sa preuve, xale bu jigéen ne tonton Kali, néegu Bamba Tigi boo fay dugg si bunt bi sa téléphone dañ koy nangu, kon moo la leer na li doo am preuve, parce que preuve pour nga am ko sa téléphone nga mën a enregistrer wala nga filmer, mais booy dugg ci néeg ñu téye sa téléphone nooy amee preuve tonton Kali? Xale bu jigéen bi ne sangu na ba set, jàpp ci kaamil alxuraan, que bu fekkee day sosal Bamba Tigi mu waat ci Yàlla, waat ci ay bakkanu doomam. Mu ne tonton Kali ban intérêt la ma amal ma ñëw di wax ci Bamba Tigi, ban intérêt?
Ma ne ko ah, kon nga ñëw ci penc bi nga wax, sénégalais yi tamit joxe seen xalaat. Comme nee na la def na koy leen jigéen, xëy na dina am ñoo xam ne ay victimes lañu, ñoom it dinañ def demande leeral. Donc de cela, lu ñuy def, dañuy téléphoner xale bu jigéen bi par appel téléphonique, mu dugg, mu expliquer comme li mu leen jot expliquer. Li mu leen waxoon tamit laa leen di waxaat. Cas bi c'est important. Dama nekk en mode restriction. Yéen seen bopp, bu ngeen jéemee envoyé cadeau du ñëw. Kon visibilité bi TikTok daf ko wàññi. Vous êtes 2300 personnes, mais je vois que 260 partages. Loolu mooy 2000 et quelques personnes yëpp partagé wuñu, te am na seen mbokk yu bëgg seetaan live bi mais jotuñu notification. Kon du leen yàqal dara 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 dara. Ku si nekk partagé ko, même bu dee benn nit wala ñaari nit. Bu ko defee kooku ne Kali ngi live, mu ñëw mu fekkee. Du dëgg? Bu ngeen mën a tapoter tamit, ngeen tapoter si bu leen di neex. Bu leen neexul tamit, bu leen neexee ngeen croiser les bras, c'est pas forcé. Mais je sais que bu ngeen tapoter, ngeen partagé, askan wi dinañ ñëw toog fii seetaan, déglu. Et lu ñuy waxtaanee c'est important. Chaque jour aussi ma leen di wax, bàyyi leen dem ci soi-disant sëriñ yi. Lii rek lañ leen di def, di leen tëddee. Def nañ ko ñu bëri. Y a 2 mois bientôt si ginnaaw, am na sëriñ bu doon nekkoon ci TikTok bi tudd sëriñ Xaadim Cuun, doon ne day seetaat, day TikTok. Gis ngeen ko, dem na benn xale bu jigéen nekkoon bitim réew, ne na ko seetal. Ba mu demee, da doon tëdd ak xale bu jigéen bi, summi silib bi. Xale bu jigéen bi dem police porté ko plainte. Jamono ji mu ngi ci kaso bi, def na 2 weer. Te loolu bëri na ci Sénégal. Bamba Tigi bi, néew ma moo def, néew ma tamit defut, parce que man fekkeewu ma, maa ngi France, ñoom ñoo ko dund Sénégal. Mais c'est à dénoncer. Bu dee lu am la, xëy na di ngeen ci joxe seen avis. Bu dee lu amut it, xëy na ngeen joxe seen avis. Bu dee police tamit dina ko déglu, buñ ciy ubbi enquête, ubbi si seen enquête. Donc ma jéem a woo xale bu jigéen bi rek, ngeen déglu lii di xalaatam ci mbir mi. Donc dans un moment maa ngi ñëw.
Allo. Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Kali, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, bul déglu foofu live. Bu dee da ngay déglu live, bul déglu live bi, yow déglu sa téléphone bi.
Live bi Arrêté naa ko.
Ok, merci beaucoup. Sama gars yi, yaakaar naa ni yéen a ngi koy dégg, yéen a ngi may dégg. Balaa ñuy commencer, bu dee yéen a ngi may dégg di ko dégg rek, wax leen ma oui, après on continue. Yéen a ngi koy dégg, yéen a ngi may dégg, c'est bon. Ok, soxna si, ñu ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga expliquer lan moo la arrivé. Sénégal yëpp a ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñu ma fekk ci live bi. Avant tout, Yàlla dëgg rek la bëgg, ku dee ak sa bàmmeel, ndax yàgg-yàgg damay dee te duma fen, te gisuma lu ma ko jaral, parce que awma temps TikTok. C'est la première fois ma dugg ci problème TikTok. Mais Kaliphone, dama gis Bamba Jigi ci internet bi muy wax. Bu neexee Yàlla, rabbi may na ma, Yàlla may na ma, ma gëm ko rek te Yàlla tax. Kali, ma am ku ma doon génnal, dama divorce, ma am keneen ku ma doon génnal. Bi ma amee ku may génnal, ma ne kooku mu wax ma ne ma kër gi may tabax, yow laa koy tabaxal. Bu koola jotee, mën naa dem togg foofu añ. Su jënd karo jotee, mën naa ànd ak xale bu góor dem jënd karo yi. Bu ñuy defar meuble.
Xaara, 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 ne quitte pas. Da ngay sori téléphone bi tuuti, s'il te plaît.
Ok, allo, allo.
Waxal, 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 waxal.
Bu jënd karo jotee, mën naa dem jënd ji karo ànd ak moom.
Gars yi, xaara, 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 ma xool son bi tuuti. Xaara, ne quitte pas, ne quitte pas. Nekkal di wax, ma xool. Allo.
Allo, oui.
Waxal ma dégg.
Man bi may génn ak waa ji.
Attends, attends. May leen ma tuuti, gars yi, may leen ma tuuti rek, s'il vous plaît.
Nekkal di wax rek, nekkal di mel ni kuy wax rek, bul continuer si Bamba Tigi bi, nekkal di wax leneen rek ba ma déglu sama bopp. Waxal.
Waaw kay.
Xaar, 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 yow nekkal di wax rek, nekkal di wax rek, soril téléphone bi tuuti rek nga nekk di wax, nekkal di wax mel ni kuy wax leneen.
Kali, sama benn rek laa.
Xaar, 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 nekkal di wax Sénégal, Sénégal, may déglu, waxal. Da nga amee écouteur wala micro? Sa téléphone bi rek ngay waxee, bu da nga am écouteur, da nga am ay écouteur. Allo, waxal ma dégg.
Allo.
Waaw, da nga am écouteur?
Non, takkuma écouteur, sama téléphone rek.
Ok, c'est bon, cette fois-ci c'est bon. Vas-y, léegi recommencé waatal, ñu ngi lay déglu. Merci. C'est bon maintenant, non? Ok, wax.
Bi ma amee ku góor ku ma doon génnal, may génn ak moom parce que dama nekk femme divorce. Bi muy génn ak moom, muy tabax benn kër, parce que dama waxoon ne mariage man ak moom, man maa dem ci kóole bi, man bu ñuy jënd karo, man maa dem jënd ci karo, man mooy ànd bu ñuy defar meuble bi ñuy ànd, mu dem jël kër gi ak li ma ci sonne, dem may ko troisième, deuxième femme, moom may ko yaayam. Ma am lu ma naqadi, am lu ma metti, ma gis Bamba ji, man ah kii de comme lu ñu wax grâce à Allah, gëm naa ko rek te Yàlla rek tax, ndax mbiru Yàlla yi muy wax. Ma gis ko ci internet bi, ma contacté ko, jot kiy suux tànk bi. Man ñëw ma, mu ne ma léegi dangay ñëw. Bu ma ñëwee ma fay 100 000 ak sama 10 000 francs yi ñu war a duggee ticket bi. Bi mu ñëwee, Bamba Jigi recevoir mu ne ma duggal. Ma njëkk a ñëw, mu la ba ci kanam, ma dem toog tuuti. Bamba Jigi woowaat ma, ma ñëw. Sama téléphone bi may dugg, téléphone du dugg. Ku ñuy wax Ablaye Séeréer, benn waaju ponkal la, njool yegg ci kaw, Ablaye Séeréer la tudd. Kooku moo naan téléphone bi du dugg, muy téye téléphone bi, Bamba ma dugg. Mu ne ma simi silib bi, fayal lampe bi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sama jinne yi lii la ñu soxla. Mu ma xoolal, man caaxaanu ma, gëdd ma, juuxu ma, ma patiné parce que xaw ma. Ma daa deew simi sama silib jox ko. Bi ma simee sama silib jox ko, mu dem ci beneen néeg, yàgg fa trop, ñëw joxaat ma silib bi, ni ma soloon. Ma sol. Bi ma solee silib bi ba pare, mu ne ma lenn laa bëgg nga def ko, simi waatal silib bi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma tëddal. Ma tëdd. Mu ne ma damay xool sa biir bi, dafa am ay liggéey yu bon yu ci nekk. Ma ne ko man.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Xaaral tuuti, parce que gars yi ñu ngi naan son bi, mais man maa ngi dégg fii sama bopp. Attends, attends, gars yi, yéen yokku leen foofu seen son, s'il vous plaît. Sa téléphone bi nekkul di yokk.
Allo.
Waaw, sa téléphone bi bu ko def haut-parleur, da ngay teg sa nopp nga déglu.
Mais dégg ma ko haut-parleur, dama teg sama nopp nii di dégg.
Léegi bàyyil ma coupé, mu waat la, s'il te plaît, xaaral.
D'accord.
Ok. Man maa ngi koy dégg fii, mu ngi leer. Yéen yéen ay yokk foofu seen téléphone aussi. Ah, man maa ngi dégg fii. Ah, après nañ ko waat dernière fois, après ñu xool. Ok, xaaral ñu déglu.
Waaw Kali.
Waaw, waxal, ñu ngi lay déglu. Léegi.
Léegi ma commencé waat.
Léegi Baal ma, commencé waatal. Lan moo la arrivé? Man maa ngi noppi.
Li ma arrivé lenn la, dama am benn xale bu góor, dama jóge ci sëy, am benn xale bu góor ma bëgganteel. Mu wóolu ko, mu wóolu ma, ñu waxtaan affaire projet mariage. Mu ne ma kër gi may tabax, yow laa koy tabaxal. Bi ñuy tabax kër gi, bu jënd karo, man ak moom ñuy ànd, bu ñuy kule, man ak moom ñuy ànd, lépp lu ñu def ci kër gi, man ak moom ñuy ànd def ko. Léegi mu dem ba benn instant mu ñëw te jotewul dara, jotewul dara man ak moom. Mu def sax mu gis kër gi, mu may ko deuxième fois, mu may ko yaayam. Ma woo ko, mu ne ma ah, du dara, naa la tabaxaatal beneen ak ni ma ci sonn. Ma gis Bamba Jigi di wax grâce à Allah, ma ne ah, gii di wax Yàlla de nitu Yàlla la, te man nitu Yàlla lay wor, ndax ay yii sëriñ yi du sama mbir. Ku dee ak sa bàmmeel. Lii may fen bu lii may wax, bu fekkee fen naa ci dara dara dara, wala kenn wax naa man, wala mosuma dugg TikTok, su ma ci fenee, Yàlla naa yëstu lu Yàlla sàkk. Su ma ci waxul dëgg, Yàlla naa ci coroxam mu taw a dëgg. Bu ma ci waxul dëgg, Yàlla ma Yàlla jël addiya safara, ndax ñëppay dee. Bu ma taxaw ma contacté ko, mu ne ma na nga ñëw, ma déplacé wu. Bu ma demee ci biir, maa ngi fa fekk kuy suux tànk bi. Man dama am ñu ma témoin parce que ñu fa toogoon gis nañ ma.
Ba mu amee ñu ma témoin, ma toog parce que boobu dara xewul. Ma dugg, Bamba Jigi ni ma: "Yow, luy sa problème?" Ma wax ko, mun ma dem toog naa la waat tuuti. Ma toogal, mun ma: "Kaay, kaay." Boobu noonu presque def naa ci néeg bi presque lu ma 2 heures de temps. Ma dugg si, ma ñëw, ñu wax ma lan mooy problème. Damay teegaan day waa ji. Ma ne ko: "Man bëgguma nga def ko dara, dama bëgg rek nga jàppale ma pour ñu sëy." Mun ma day am xaalis bi koo ko jox. Ma ne ko jox naa ko kii. Mu ne ma ok. Bi may dugg, sama téléphone maa ngi ko yore. May dugg ak sama téléphone, laay séeréer ni ma ku ponkal la, njool ñuul kooku am ay facette, ni ma: "Eh, fii téléphone dafa dugg, indi téléphone." Ma mu téye téléphone, dugal ko ci poche am. Ma dugg, ma ñëw ba mu jigéen ni ma: "Simmi sa silip, dafa am fu ma koy yóbbu." Ma simmi silip bi jox ko, am solo, ma sol. Mu ne ma def xaw ma la def ci sama silip. Ma simmi waat ko, mu ma tëdd, ma tëdd. Bamba Jigi jël loxoom di ko dugal sama awra ba may nàcc. Bu pare ni ma ŋaangal, ma ŋaangal, mu dugal awraam ba ma wan ne sperme. Loolu man naqari mu ma gis sëriñ te bu dee dama nekk ci fen, Yàlla na may ka Yàlla woon. Bi ma génnee ñëw di commencé di wëccu, di wëccu, parce que cour bi ak douche bi ñoo dend. Su ma toogee tuuti jug wëccu juwaat. Ma ni ku ñuy wax benn grand, du ma tudd turam, ma ni ko dama bëggoon nga jox ma sa numéro. Mu jox ma numéro. Bi ma yeggee, man maa ko woo, annoncé ko affaire bi. Te lim ma waxoon daf ma koy defal, gisuma dara, dara du ci dëgg, defaluma dara lu baax. Su ma wootee téléphone, assistante bi ni ma doo mën a jot Bamba directement. Ma ni ko mën na diw. Mu ne ma non, doo ko mën a jot, waxal rek. Ma wax, après naa ko wax. Ma ne ko boo ko waxee ni ko lim ma waxoon gisuma ci dara, man lay ma fenal Bamba wala ma yàq Bamba, ban njëriñ la ma amal? Te moom ay mag, am ay raq, yor ay doom, ku dee ak sa bàmmeel. Fii Yàlla moo fi nekk. Su ma fenee, Yàlla ma ko Yàlla woon léegi bala may ndëdd. Te Bamba dama ko bàyyi ak Yàlla, parce que daf ma def lu ma naqar, daf ma def lu ma metti, moonu ma ci gémminam. Yàgg naa koy defee ay jigéen ñu bari, parce que lii mooy xam-xam bu ñuul. 3 jours lay durer, bal bi tàkk. Parce que dafa bëggoon tëdd ak man, ma bañ. Ma ne ko tëdd mënul nekk. Mun ma lu tax? Ma ne ko man bëgguma loolu, xalaatuma ko. Mun ma léegi sama sperme kon ngay naan. Bu mu tëddee, moom moo doon def ay effort, man defuma, dama toog nii, mu ma koy jox, may waaj a wëcc. Mu ma bëgg ba loolu yàppi ko loolu kese, jox ma benn butéel ni ma ñibbil. Mais li ma toog foofu yëpp dama mer. Te lii pour ngeen xam, dama bëgg ngeen may ma ma am ku ma dugal mu wax. Fii Yàlla fi ne, amuñu jotu di fenal kenn. Te Yàlla bëggul ku ko xool, xoolal ci naari ak Sénégal, Yàlla bëggul kuy tooñ. Te su ma naree tooñ, Yàlla na ma koy sama borom woon léegi léegi léegi. Dafa am ku may dugal léegi mu témoigner, ngeen déglu ma. Kali.
D'accord, ajoutel.
Kali.
Mooy xale bu góor bi, ajouté ko.
Ok.
Ok, ajouté ko. Le temps ma récapitule leen lu mu doon wax pour yéen ñi doog a ñëw. Xale bu jigéen bi nee na dafa amoon borom këram, muy sëy ak borom kër gi, Yàlla dogal ñu divorce. Ba ñu divorcé, may leen ma tuuti, maa ngi ñëw, yéen ñaar ñëpp, maa ngi ñëw, dama wàññi seen micro, maa ngi ñëw. Ok, pour ñuy doog a ñëw, lii laa leen di wax: s'il vous plaît, partagez leen live bi, parce que am na ñoo xam ne dañuy doog a ñëw, xamuñu lu xew, te TikTok daf ma restreindre. Kon yéen ñiy toog fii di seetaan, nekk 3000 et quelques personnes, mën ngeen partager live bi. Bu ko defee, kii lu muy expliquer ngeen mën see xam dara. Am na ko ma gis muy commentaire ne je suis victime. Xëy na après dinaa ko jël si live bi mu expliquer qu'est-ce qui s'est passé. Xale bu jigéen bi, lu muy wax, ku ko déglu xam ne lu muy wax lu leer la. Te c'est pas la première fois ñu dégg soi-disant sëriñ ñi nekk Sénégal di jël xale yi jigéen ñi, di leen di tëddee, di def si ñoom naka sudul noonu. Xale bu jigéen bi daf ma contacter pour yéen ñi doog a ñëw. Mu ne waa ji ñuy tuddee Bamba Tigui, te fan yi passé yëpp ngeen di koy gis ci TikTok bi, mu naan mooy ñaanal sëriñ yeeg yi kenn xamut. Xale bu jigéen bi dafa am borom këram, Yàlla dogal mu divorce. Ba mu divorcé, mu daal di am beneen copain bu mu doon génnal, nekk ak kooku ak ay yeneen projet. Ñu dem di dem di dem ba seen diggante moo kooku commencé ñagas. Moom it, comme mu toog ci TikTok bi gis ne Bamba Tigui day ñaanalaateeg yu kenn xamut, mu daal di jël rendez-vous. Ñu ne ko da ngay fay 100 000 francs ak 10 000 francs, muy 110 000. Ba mu demee foofu fekk ji Bamba Tigui, wax na endroit bi, nee na fële la ca booru Almadi, côté Ngor. Ba mu eggee ba foofu, ci bunt bi am na ko tudd xaw ma nan, wax na turam léegi. Kooku moo jël téléphone am.
Bu jëlee téléphone am, Bamba Tigui da lay recevoir ci biir chambre bi. Bu la recevoir ci biir chambre bi, daal di ne xale bu jigéen bi lu ko andi. Xale bu jigéen bi daal di expliquer li ma leen expliquer mooy moom ak copain am dañ doon génn, mais dañoo nekk ci jafe-jafe actuellement nag. Dafa bëggoon mu ñaanal ko, dimbali ko te Yàlla tax, bu ko defee mu mën a delluwaat ak copain bi. Bamba Tigui daal di ko ne sa Bamba maase na. Ok, gars yi jékki-jékki, Bamba Tigui ne ko sumil sa slip. Xale bu jigéen bi ne ko mais summi slip, comment ça summi slip? Mu ne ko si si, parce que sa rawaan yeeg xaw ma lan ak lan. Xale bu jigéen bi tamit daal di dégg rek, xam nga jigéenu Sénégal waaye di ba mu ubbee slip bi jox ko ko, Bamba Tigui dem ak slip bi ñëwaat ak xale bu jigéen bi commencé ne day tëdd ak moom. Xale bu jigéen bi daal victimisé wu ne dama am mbaax. Mu ne ko ah, comme bu dee loolu la, foog ma def le tout ba ma daanu. Daal di commencé laal weenu xale bu jigéen bi, jël awraam dugal ko ci gémmiñu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nag foofu bëgg naa ko laaj lan moo tax yuuxuwul, réaction am foofu lan la woon. Mais xale bu jigéen bi nee na après dafa toog, dafa wàccu affaire yooyu. Donc am na ko mu dugal ci ligne bi, c'est un témoin, parce que kii tamit demoon na ci Bamba Tigui sànq, woo na ma téléphone, ku góor la, dafa bëgg témoin. Donc dañuy ubbiwaat foofu ñu déglu leen ñoom ñaar. Donc jàmbaar, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la rek mbir mi, loo ci xam, loo ci bëgg a dolli.
Waaw, salaamaaleykum téléphone.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi lay nuyu di la ziar. Maa ngi nuyu ñu nekk ci live bi yëpp.
Bu dee da nga def haut-parleur, bu dee da nga def haut-parleur, dindi sa haut-parleur bi s'il te plaît foofu.
Non, bi def ma haut-parleur.
Baax na, c'est bon, waxal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Maa ngi masawu d'abord suñu sœur boobu, ñu ngi koy masawu bu baax a baax. Ndax li mu wax du début à la fin, maa ngi kitaabu ci Yàlla ak weeru rajab bii ñu jege, li mu wax noonu dëgg la. Ki mu ko seqaloon la nekk na benn nit boo xam ne ku am fit la. Parce que li tax mu daw dugg ci affaire preuve, parce que boobu ba léegi maa ngi ci live bi di déglu, li tax mu daw dugg ci affaire preuve, xam na ni femme bi mënut a am preuve ci loolu. Mais preuve bi man dana ci am. Femme boobu, jour boobu bu muy wàcc ci douche bi, man fa la ma fekk. Man témoin oculaire laa, damaa nekkoon foofu. Parce que femme bi après bi ñu jugee ci moom, am na benn comportement bu bizarre, ñëw toog waxul, ñëw toog rek noppi, waxul daal. Allo?
Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu, waxal, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Allo? Femme bi dafa ñëwoon am ay soxla yu mu ko doon ñaan moom, mais ndekete bi femme bi ñëwee moom, xaw ma dafa xemem femme bi, xaw ma xemewu ko, xaw ma daal lu mu doon def, mais def na ci moom, abusé na ci kaw femme bi ba defloo ko lii. Moom li femme bi di wax moom, wallahi azim, ak weeru rajab bii ñu jege, billahi wallahi wa taala, te di nga déglu yeneen victime, di nga dégg yeneen victime, mais def na loolu femme bi, soit disant ni ko xam-xam bu ñuul laa yor, abusé ci femme bi. Femme bi jour boobu dafa am traumatisme ci jour bi. Jour boobu femme bi, man mii maa ko jëlal oto, man mii maa ko jëlal oto, man maa au chauffeur ñëw jël si ko. Billahi wallahi wa tallahi, kenn jaraluñu fen, ndax ñun xamuñu ko. Baa mu ji joxuñu añ, joxuñu reer, joxuñu ndékki, mais lii moom moo ko def femme bi. Femme bi nag fi mu toll nii sonn na, metti na, parce que nii tey journée bi yëpp lekkul, naanu, ndax photo Bamba Jigi bu ko gisee sax day bëgg rey boppam. Mais jour boobu Bamba loolu la ko def. Bi mu ko defee ba pare, xam ne def na ko. Léegi di nga laay séeréer lay wax, laay séeréer, laay séeréer ancien mbër la, muy dëkk Parcelle. Keneen ki muy wax kii si wax Bira la tudd, moom moo yore téléphone Bamba, moom moo yore téléphone yi. Kon femme bi li muy wax xam na ko bu baax, maîtriser na ko, xam na ko. Rond point Ngor, soo passé kii bi, nu mu tudd, ñuy wax fi oto yi di gaare, nu ñu koy waxee sax, ci canal bi, avant fi am na fi oto yi di gaare, ci parking bi booy ñëw foofu sax noonu lañ lay tegtalee. Mais foofu benn appartement bi mu jël di ko fay par jour, moom du toog benn place, moom Bamba Jigi nii. Sénégal nag boo fi waxee, boo waxee wallahi dañ naan da nga koo soxoree ndax lu mu jël Coupe d'Afrique. Ñun suñu yoon nekkul ci loolu, Coupe d'Afrique ak Coupe du monde moo ci yem. Mais waa ji jubul, neex na làmmiñ nag, am na fit. Gis nga li mu wax noonu naan.
Ne quitte pas, maa ngi gis am na ko tudd Maam Jaara, nee na même moi aussi à Rufisque. Gis naa keneen tamit ku bind xaw ma lan, nee na je suis victime. Ñaari victime ñu ngi gum ci live bi. Maam Jaara, dinaa la jël après. Yow mi tudd ren beneen victime bi, dinaa leen jël yeneen ngeen expliquer ñu cas bi nu mu demee noonu. Ok, dinañ ñëw si yéen ñaar. Gis naa ñaari personne. Am na ko tudd Maam Jaara, nee na moi aussi à Rufisque. Maam Jaara la tudd, nee na moom it Bamba Jigi def na ko. Dinañ ko laaj lan la ko def. Ok, ñu ngi lay déglu frère.
Def na ko. Moom ma nag ku am fit la te ku yeewu la. Ni nga koy gisee noonu, xel mi dafa rëy. Man dama ko fréquenté, wallahi fréquenté naa ko, xam naa ko, mais dafa rëyum xel. Gis nga tey Le fait que muy nangu portable, parce que bañ na portable mun na indi preuve. Gis nga li muy wax nii, moom moo gën a ragal police. Gis nga li muy wax nii naan ñu naan ay boo su kiyee na dem police, parce que femme bi munul am. Man nag xam naa ne am na lu muy yor, parce que am na lu muy def femme yi ba nga xamante ni duñu conscient. Su ko defee mu def leen lu mu leen bëgg def. Loolu moom am na ko. Gis nga xam-xam boobu, loolu moom man gëm naa ne am na ko, parce que femme bi li ko dal nii, parce que nit du nangu ñu def ko loolu mu yombee noonu. Mais jour boobu femme bi def na 2 heures de temps presque ci biir néegam, te bu mu génnee elle avait un comportement très bizarre, te wàcc na ci douche bi sama kanam, wàcc fa wàcc yu metti, mu ñëw découragé ba ma koy tooñ naan ko caat day réew, naan caat day réew, xanaa yow yaay caat. Ñuy waxtaan noonu di foo di kaf di ree, mais foofu ñu taxawoon xam naa ne ñemewul, parce que ñooñu ay ponk, parce que benn groupe am la yor. Waa ji jël appel yi moo tudd Bira, day soox nii. Yaa ngi dégg beneen waa ji Ablaye Séeréer la tudd, ñu naan ko Laay Séeréer, dëkk Parcelles. Affaire bi loolu la. Ku dem Mbuur, ku dem Mbuur këram.
Ak chauffeur bi, ak chauffeur bi tamit ci la bokk.
ay Waaw, chauffeur bi man tur bi laa xamul, mooy ponkal mu njool mi. Chauffeur bi ci la bokk. Moom daal boo demee ay sangaraam daal la teg, ay sangaraam la teg di rey ay ginaar, di def ay affaire am. Lii mi femme bi wax nag, wallahi dëgg la. Te di nga victime yi ngay wax, di nga gisaat yeneen victime. Donc man loolu laa amoon lu ma ci wax, damay dëggal li femme bi wax parce que am na ñu koy weddi.
D'accord. Yow léegi, attends, léegi baax na. Yow femme bi da ngeen xamante wala noo def ba gisante ak femme bi ba mu expliquer lii lu xew?
Non, femme bi dañ faa tase, mais yàgg giñ fa yàgg toog ci la ñu miinantee. Dañ faa tase, dañ faa tase. Man dama faa demoon, man dama faa demoon, mais yàgg giñ fa yàgg maa ngi moom ci la ñu miinantee, parce que ñoo toogoon noonu ci saalam noonu, parce que moom dafa am benn salle ak benn néeg bu muy recevoir. Xam nga lu ma la wax, mun nga fa toog lu yàgg nag ci lu recevoir, mais ngeen di waxtaan ni li ñuy waxtaanee noonu quoi, parce que bu ngeen toogee ci benn salle, yéen ngeen bokk fi ngeen jëm, xëy na si biir dafa xat. Jour boobu sax benn femme bu indi benn doom sax fekk nañu foofu. Jour boobu noonu sëñ Cissé bu sëñ Babacar bii nii fekk nañu foofu. Yaa ngi dégg? Jour boobu am na ñu jóge woon waaw ñu ne Ñu ne waa fédération dañ faa ñëwoon, ñu ne waa fédération ñoo fa ñëw.
Ak waa kiiwu Sénégal bi ñuy ñëw, waa kiiwu Sénégal bi ñuy ñëw.
Loolu jour boobu fekk nañu fa. Wax fa dëgg yeex yàlla, man dëgg rek moo tax may wax. Billahi wallahi wa taala, kenn soxla ma. Femme bi nag dafa nekk koo xamante ni dafa nekk xale ba boo ko gisee jëmmam nag da ngay foog ni mag la. Boo ko gisee jëmmam da ngay defe ni mag la, mais jour boobu foofu lañ toog di waxtaan ba ma génn sax dem Almadi, sama benn kër xarit foofu noonu, ma reeree foofu. Ba ma ñëwee te fekk naa leen ngeen reer sax.
Waaw.
Fekk naa leen ngeen reer.
Mais man gis ngeen ne man reeruma.
Da naa ma yow da ngaa dem yow reeroo.
Man am na keneen mën naa dugal keneen, reeruma. Man mënuma woon lekk.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Jour boobu bi ngay wàcc moom
Parce que Bamba Jigi li ma def daf ma metti, parce que lii muy wax naan du am preuve, kenn mënu am preuve ci kawam, parce que kuy dugg foofu du yóbbu téléphone.
Dëgg la. Non, parce que dafa muus, dafa muus, il est très intelligent, daf ko préparé, xam ni preuve ngay bañ, moo tax ñu jël sa téléphone. Man xam naa ni jour boobu moom wàcc yi ma doon.
D'accord. Léegi soxna si yow, comment fait-il que Bamba Tigui dugal la si nekk, jël awraam dugal ko sa gémmiñ ba daanu sa gémmiñ, nga génn dem wocc, nga ñëwaat toog foofu? Bi nga toogee ba si nga mën a defante connaissance waa ji di wax ba yéen ngi naan ay xaar reer nga, reer nga ak reeroog yu kenn xamut. Pour man da nga ñëwoon pour faj sa soxla. Ba nga ñëwee pour faj sa soxla, sa soxla fajuwut, def na la yëfu saay-saay, mooy jël na loxoom dugal ko sa awra. Pour man foofu ci néeg bi waroon nga yuuxu déeta, waaye boo génnee ci couloir bi waroon nga déconner, toj kaas yi, saaga ne qu'est-ce qui se passe, lan moo tax Bamba Tigui di laal sama ween, lan moo tax muy dugal loxoom sama biir taat, lan moo tax mu def ma nii, déconner ba police ñëw. Lan moo tax réaction boobu yëpp defoo ko?
Man dama àndut ak sama sogo. Man bi ma Bamba Jigi di def loolu, mais su ma doon nit ku wér coocu ba xamante ni defuma dara, Bamba Jigi duma ko def, ndax beneen sëriñ mos na ma ko wax, ma daggal ko ndey. Su fekkoon Bamba ji def ma defuma dara, mais am na lu ma def ci sama silib, mais man dama ko tay. Man Bamba Jigi, man bi may soxla awra, man maa ngi wàccu. Man bi ma ko sox maanaam o si néeg bi mu am ku mu woo Bira, Bira ni ko naa mu ne ko indi ma benn sachet boobu laa doon wàccoo. Ma ne ko Bamba Jigi, li nga may def ni pour lan? Isa xam na nag sama sogo. Bamba Jigi lu mu lay def doo ko tay. Soo demee ba toog, bi ma demee ba toog, lu tax ma toog foofu noonu ci kër gi? Parce que fi ma doon ñibbi Mbuur laa doon ñibbi Mbuur. Léegi aw taxi la ma doon wutal bu jëm Mbuur. Fan laa génn foofu? Man miinu ma Dakar, xaw ma Dakar, Mbuur laa dëkk.
Man maa la utal, man maa la utal.
Yow yaa ma wutal alo, yow yaa ma wutal allo taxi bu ma yóbbu Mbuur. Yow yaa ma wutal Allo taxi.
Man maa la ko utal. Danoo ay boor minuit, 1 heure du matin.
Bi oto bi allo taxi bi ñëwee, yow yaa ma àndal génn yóbbu ma bu ci biir allo taxi bi toog ma yeggee yëpp lekku ma.
Allo taxi sax feesu ko. Dañ doon xaar mu fees. Man maa ànd ak yow ba dugal la ba ci biir oto bi.
Billahi wallahi wa tallahi, dëgg rek a neex.
Téléphone lii bu ma ci nammee fen, bu ma ci nammee fen, Yàlla na ma Yàlla rey tey.
Ku mu neex nag mun ngaa Ku mu neex mun ngaa wedd, mais lii dama kaa fekkee.
Non, dañuy waxtaan rek, xam nga. Écoutez-moi s'il vous plaît. Benn kii buy wax nañ koy déglu. Yéen ñaan ñëpp bu ngeen di wax tey xaw a riir. Ñun dañoo ñëw fii rek pour leeral dëgg, comme niñ koy waxee, rien que la vérité. Man Bamba Tigui woo naa ko, jotuma ko, mais ba mu ko bàyyilee audio ne Kaliphone Sall la, moom rappelé na ma. Ba ma rappelé, dam ko expliqué benn xale bu jigéen moo ma ni dafa ñëwoon ci yow pour nga ñaanal ko, mais mujj bi da nga jël say awra dugal ko ci gémmiñam, jël say baaraam dugal ko ci awraam, wax ko kàddu yooyu. Bon, daf ma nuyu ne ma: "Kali, kontaan naa la fekk nga contacté ma, mais femme bi bu dee am na preuve na dem mu porte ma plainte." Moom loolu la ma wax. Man ko: "Lan nga am pour dolli si?" Mu ne ma daal comme dëkk bi dëkk yoon la, bu dee am na preuve li def naa ko lu mel noonu rek na ma yóbbu si yoon. Moom loolu la ma wax. Donc ñun toogaluñ fi Bamba Tigui, toogaluñ fi xale bu jigéen bi. Écoutez-moi s'il vous plaît, may la ma tuuti. Toogaluñ fi Bamba Tigui, toogaluñ fi xale bu jigéen bi. Ñun dëgg lañ fi toogal. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Problème buñ ko andee si penc mi, bu wax dofee nopp yéen a wér. Man du ma ne Bamba Tigui dafa def, du ma ne defut, parce que fekkeewu ma. Mais xale bu jigéen bi moo wax. Gis naa d'autres personnes yu toog fii ne ay victimes lañu. Xëy na ñooñu tamit dinañ leen jël ñu wax nan lañ leen nekkee victime. Mais xale bu jigéen bi, man dam ko ne waatal li nga wax, parce que loolu laa mën a basé wu. Mais waat na waati fort ay bakkanu doomam ak yeneen. Fekkeewu ma, néew ma am na, néew ma tamit amut, wax dëgg fa Yàlla, parce que tamit bu ma toogee fii ne am naa, ana sama preuve? Bu ma toogee fii ne tamit amul, ana sama preuve? Fekkeewu ma, wax dëgg fa Yàlla. Dama toog toogaayu Yeesu Christ. Man dama animé rek émission bi. Yéen après yéenay jugé, wax seen xalaat. Dinaa leen jël après, yéen Sénégalais yi toog seen biir kër di seetaan, ngeen xool lii ñu wax, est-ce que yenu na maanaa wala yenuwut maanaa? Parce que tamit man du ma miimal Bamba Tigui, xaw ma ko. Man sama loxo gauche bi sax du ma ko wóolu, waxuma la ak keneen. Du ma toog naan barki yonent bi Bamba Tigui defu ko. Man góor laa, mën naa dem defe ji naka sudul noonu. Nit toog këram ne Kaliphone Sall melul noonu, fekk maa gën a bon ñëpp. Man du ma juger nit, man bokk sama bopp laa xam. Donc Bamba Tigui def na, deful, Yàllaa xam ak xale bu jigéen bii nga xam ne moo ko dund ak Bamba Tigui. Donc xëy na police tamit bu si dugalee loxam, ñoom seen enquête xëy na mën na gën a profond ba ñu comprendre que lii ak lii ak lii ak lii moo fa amoon. Donc de toute façon dañuy ubbiwaat antenne bi rek. Xale bu góor bi wala xale bu jigéen bi laa bëgg a laajaat. Xale bu jigéen bi, sa réaction jour boobu nan la demee ak Bamba Tigui?
Mais sama réaction bi ma génnee, bi ma nekkee di kaf di fooree bi avant may dugg, mais bi ma génnee ñëpp xam na ni man am na lu ma déranger, am na lu ma metti, parce que nangu ma wax ak kenn, te foofu mënuma fa wax, ndax su ma fa waxee ay gardien ñu ngi taxaw.
Frère, frère, Déglu ko s'il te plaît, déglu ko, après di nga wax, s'il te plaît.
Mënuma wax. Ñoom, xam nga ñoom lan la ma doon wax, xale yu góor yi ne foofu càdd day bëri jikko, càdd day réew. Mais dugg naa, dem naa ci toilette bi ñetti yoon, mënuma lekk, mënuma naan.
Léegi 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 Xaara tuuti.
Parce que fi ma doon ñibbi moo sori.
Léegi li nga dem ci toilette bi, mënoo lekk, mënoo naan, lan moo tax mënoo ne Bamba Tigui yaay nangam taan? Lu tax nga def ma yëfu baadoole yi, nga réagir, nga saaga en tant que jigéen bu ñu blessé?
Non, parce que Kaliphone, parce que mënuma toog, ay gardien moom toog, ñëpp a toog, am naa sutura te am na ko ma àndal, bugguma mu xamoon lan laa dund foofu ci biir, ku góor la, bugguma ñu xam lan laay. Kaliphone, lii bu ma ci fenee dara.
D'accord. Loolu laa loolu laa soxna si soxna si soxna Si soxna si, xaara, barki yonent bi.
Sama doom Yàlla na dee léegi léegi.
Grand, xaaral s'il te plaît frère, may ma tuuti, dinaa ñëw si yow. Soxna si, barki alxuraan, man néew ma la da ngay fen, Yàlla xam na ko, parce que yaa xam loo fa dund. Mais dañoo bëgg mu gën a leer, nit ñi di déglu. Am na ñu la gëm, am na ñu la dul gëm, mais yow yaa gën a mën a leeral. Tey bu ma la laajoon sa trayel bàmmeel, sa diggante ak sa borom, est-ce que li ngay wax ni lu am la wala loo sosal dong la? Loolu rek laa lay laaj.
Kaliphone, Yàlla dëgg rek la bëgg, te ku dee ak sa bàmmeel, te danaa dem tey wuyu ji sunu borom, xaw ma kañ lay doon, Yàlla rek a xam. Musuma dugg ci réseaux sociaux, musul am ci àddina, te musuma ko xalaat. Bu dee fenal naa, penku laa jublu nii, jàkkaarloog sunu jumaa ji. Yow Yàlla, bu dee fen naa ci lii may wax, bu ma ci fenee benn moo, Yàlla nga ma rey tey tey tey, Yàlla bu ma fanaan. Bu dee lii wax naa ko, sama ñaari doom yi ma Yàlla may, yal na leen sunu borom bi jël. Te Bamba Jigi jaraluma loolu ci àddina, ku du Bamba Jigi sa jaraluma ko, parce que ñi ma Yàlla dénk laa am. Bu su ma ci fenee dara, Yàlla naa yëstu lu Yàlla sàkk, Yàlla bu ma tekki ci àddina. Bamba Jigi moom ma def lii, bu ma ci wedde fenee dara, Yàlla naa tàkk. Te moom na xool tray Bamba te xam ne ëllëg dina wuy ji Yàlla. Léegi li tax mu louche, pourquoi kuy dugg doo yóbbu téléphone? Xam na li muy def. Ñoom gis nañu sama réaction bi ma fi nekkee.
Parce que instant boobu mënatuma woon sax xool kenn. Nii su ma gisee photo Bamba Jigi sax si TikTok bi, ku ko mënti dugal dama lay bloqué, parce que bëggatuma gis Bamba Jigi sama vie. Moo ma tere lii, daf ma tere lekk, tere ma naan, parce que du ma ko bon te daf ma nekk lu ma naqadi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad, bu dee fen naa ci lii benn moo, Yàlla na ma Yàlla alak sama doom yi, Yàlla naa wàcc fekk ñu sedd guy ci barke Seydina Muhammad. Aw ma lu may fen ci Bamba Jigi, aw ma sa jotam.
Non, Kali.
Xaaral tuuti.
Kali.
Frère, maa ngi ñëw, frère, maa ngi ñëw tuuti, s'il te plaît. Sénégalais yi, yéen a ko déggandoo. Xam nga nit nag amul, rawatina jullit, lu ëpp Yàlla wala lu ëpp yonent bi. Nit it amul lu ëpp doomam. Yéen a ko dégg, waat na ci ay doomam, waat na ci sunu borom. Yéen nag, yéen a moom seen gëm. Bu dee gëm ngeen lu mu wax, yéen la. Bu dee gëmu leen ko tamit, yéen la. Mais moom en personne, moom mi mu concerné, moom jàpp na ni lu muy wax lu dëggu la, lu leer naññ la. Man nag munuma jox dëgg, munuma jox fen, parce que fekkeewu ma. Mais bu dee damay xool ne jullit laa, di xool ak nit fu mu teg sunu borom ak man fi ma ko teg, du ma waat ay fen di si teg Yàlla wala samay bakkanu doom. Man bu ma la waatee sama doom, dëgg laay wax. Bu ma la waatalee Yàlla, dëgg laay wax. Te gisuma tamit ban intérêt xale bu jigéen bi ñëw fii di waat ci ay doomam wala leneen pour yàq Bamba Jigi. Je vois pas lan la siy gagné, parce que moom du sëriñ, du seetkat. La plupart nag, nit dina am lu mu dund lu metti, mu ñëw andi ko ci penc mi, ay nit bañ ko gëm. Loolu day tax ëllëg ci biir bu amee victime yu mel nii, du ñu génn sax wax, parce que dañoo ne ah, ba mu waxee duñ ma gëm. Loolu moo yàq Sénégal. La plupart tubaab fii Europe, benn xale bu am 14 ans day jékki-jékki dem police porter plainte. Ñu ne ko lan ngay porter plainte? Mu ne benn nit moom doon def naka sulu noonu. Pourtant amul preuve, amul dara, mais police day ubbi enquête xóotal, dañuy jékki-jékki ba jàpp ji nit boobu, ba nit ki après day mujj avouer. Fan yële ci ginnaaw, yaa 2 mois, am na benn sëriñ bu tuddoon Sëriñ Xaadim Cuun, mu ngi ci TikTok bi, am na jabar, am na ay doom. Benn femme bu nekk extérieur moo ñëw, mu ne da koy seetal. Femme bi ñëw, mu ne ko tëddal ak kenn xamut, summi sili bi ba ko def. Femme bi dem police ba kéeku, fu mu ne nii mu ngi ci kaso bi. Ñaata yoon ngeen dégg ay sëriñ daara yu jàngal ay taalibe jël seen baaraam dugal koy xale yi am 8 at wala 10 at? Man du ma ne du dëgg, du ma ko wax, parce que xale bu jigéen bi ban intérêt la am mu contacter Kaliphone pour, parce que moom nee na Bamba ji Tigi nee na def na ko ñu bëri. Xale bu jigéen bee ko wax. Léegi à partir de tey dañuy bañ mu am yeneen victime, te dañoo ne nag fagaru moo gën faju. Comme moom alerté na, ku gëm baax na, ku gëmut suba demal seeti ji Bamba Jigi mu faj la. Xëy na moom fi muy waxee di ngeen ko dégg. Donc ñu ngi lay déglu, soxna si.
Kaliphone, sama doom yi, aw ma lu ma leen gënal ci àdduna, amul lu ma leen gënal ci àddina, amul lu ma gënal ci samay doom. Ak table bi nu mu méttee, ma doon yaay. Yow Yàlla, dama ko wax Yàlla, bis bu mu mënoon def vidéo tey teg kaam yi jàpp ba set, mën naa muuru de. Barke salaatul fatiha, mën naa muuru. Kaliphone, su ma muuroo, jël sama loxo teg ci kaam yi, nangu ñu vidéo ma, ma envoyé le vidéo bi, nga publier vidéo bu ma fenee Bamba Jigi nii. Yàlla fekkee Yàlla bi lii may wax du dëgg, Yàlla ma Yàlla rey wala sama doom Yàlla na wàcc léegi ñu ma say doom seet nañ guy. Aw ma lu ma ci fen lu waaye yow man yàq Bamba Jigi, lan laa ci gagné?
D'accord, frère, waaw, ñu ngi lay déglu. Soxna si, mën nga may frère bi mu am lu muy expliquer. Bisimilah.
Ok.
Kali, man li ma bëgg wax, xam nga, tu as parlé de preuve. Gis nga Bamba, li tax mu dugal ndaw si ci preuve, parce que bu fekkente ne vidéo ngeen di gis fu ko Bamba di ko defee, loolu du ngeen ko mus a gis. Loolu du mus a am ci àdduna. Bu fekkee audio ngeen bëgg foo xamante ne Bamba wax ak moom, du mus a am ci àdduna. Bamba kii def lii nii dafa lal plan, def ni mu ko defee, te def ko kii kese. Xam nga lii nii, ndaw si kan moo lan moo koy dëggal? Xam nga man mii témoin laa si, mais man maa ngi waat billahi wallahi wa tallahi, barke alquranu karim ak weeru rajab bi ñëw, barke yonent Yàlla Muhammad, femme bi lii la dund ak Bamba Jigi. Te preuve boobu bi ngay laaj nii, loolu doo ko mës a am, ndax ku yorul portable, yorul dara, xale la, ragal na. Billahi loolu la ko def. Te xoolal fan ngay xamee ni lii nii dëgg la. Nañ dem ba ci kanam, fii ak ci kanam, billahi di nga dugal keneen mu ne la def na ma ko, di nga dugal keneen mu ne la def na ma ko. Dund bu kasara la ñuy dund.
D'accord, yow léegi femme bi foofu nga ko xamee woon, sa diggante ak sa borom, femme bi foofu ngeen xamante, amu leen benn lien?
Billahi wallahi watallahi, foofu laa ko xamee. Xam nga lu tax ma xam ko?
Maanaam dajee la, man dama fa ñëwoon, man en tant que client, man dama fa ñëwoon am lu ma doon seq ak moom. Billahi wallahi wa tallahi, bi ma fa ñëwee fekk naa leen femme bi bu mu àndoon ak keneen, kooku xëy na day bañ mu xam, parce que kooku li mu dund foofu noonu buggul ki mu àndaloon xam ko. Man maa leen utal oto jour boobu, billahi wallahi wa tallahi, man maa leen utal oto, man ñii maa ngi fa woon, man maa ngi fa ba 4 heures du matin presque. Ñoom ñibbi nañ sax bàyyi ma fa, ñoom ñibbi nañ bàyyi ma fa. Pour te montrer que ni man xam naa li may wax, te li femme di wax man xam naa ko, parce que femme bi jaabante na ñetti yoon di wàcc, te après am na comportement bu bizarre boo xamante ni daanaka lekkul. Man dama génnoon dem sama benn kër xarit lekk foofu, ñëwaat fekk leen fa. Billahi wallahi wa tallahi, femme bi li mu wax dëgg la. Te am na ñu doon wax ni man victime laa si, xoolal ñooñu dugal leen kali. Billahi wallahi wa tallahi.
D'accord. Léegi ce qu'on va faire, dama leen di couper fii, ma xool victime yi, bu dee am na ñi doon wax victime lañ, ma dugal leen. Après yéen dinaa leen jëlaat par téléphone. Waaw, yéen resté leen à côté, maa ngi leen di jëlaat léegi, ngeen suivre live bi. Jërëjëf.
D'accord.
Merci.
Ci loxo Yàlla.
Naa la jëlaat soxna si, naa la jëlaat, seetaana live bi. Ok, merci.
D'accord.
Ok, yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Xaaral ma kii nee na jël ma s'il te plaît. Xaaral ñi nekk victime nag, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ah, bugguma fi yëgal nit mu naan Kali man gëm naa femme bi lu mu wax gëm naa. Ñooñu soxlaaguma leen. Ñi ma soxla mooy peut-être ñu ko xaw a dund, ñu leeralal ñu. Waaw, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, Kali? Allo, Kali?
Soxna si, yow miy yëg léegi léegi ne ça va Kali, boo yëgee rek waxal. Maa ngi lay dégg bu baax a baax, munuma toog di ubbi micro bi day def écho. Ku yëg rek bu ma ubbee sa micro waxal. Yow mi yëgoon léegi soxna si Prince xaw ma nga ne ça va Kali, ñëpp dégg nañ la. Bul doon xaar ma ne la waaw ça va. Boo duggee rek ne salaamaaleykum nga expliquer loo bëgg wax, du dëgg. Donc bu dee am nay quelques victimes ma jël leen. Jëlaguma ñi nga xam ne dañuy waxagum seen xalaat, yéen dinaa leen jël après. Yéen ñi ne da ngeen bëgg wax seen xalaat, yéen dinaa leen jël après. Damaa bëgg jël ñi nga xamante ni ay victimes lañu. Ok, ñooñu laa bëgg jël. Xale bu jigéen bi, yow mi yéegoon léegi-léegi, dégg nañ la bu baax a baax a baax. Yow mi ne ça va Kali, da ngay dugaat, boo defaatee demande ma jël la. Donc s'il vous plaît, ma xool quelques personnes yu ma mën a jël. Yéen ñi bëgg a wax ci xalaat bi dinaa leen jël après, mais damay xool am na ñu waxoon sànq dëkk Tëngéej, ah ñu déglu. J'ai pas encore vu hein, victime yi ñi gis naa demande yi bëri na. Victime yi laa soxla. Am na sànq ñu waxoon ne ay victime lañu. Ana ngeen? Est-ce que mën ngeen tàllal seen loxo ma jël leen? Yéen ñi ne ay victime ngeen, bu leen jéem a nëbbatu. Bu dee ay victime ngeen, victime du nëbbatu, victime du nëbbatu. Bu leen jékki-jékki naan bëgg rus naa dugg fi yëg nit ñi xamal maak. Képp koo xam ne da nga jàpp ne victime nga te Yàlla rek a tax, dugal nga expliquer qu'est-ce qui s'est passé, te nga wax nag Yàlla rek a tax. Ku fi dugg nag pour sos, soxlawuñ kooku, wax dëgg fa Yàlla. Yéen ñi ne woon ay victime ngeen, bu leen nëbbatu, bu leen rus, parce que lii moo yàq réseaux sociaux Sénégal, parce que ñu bari dañuy jékki-jékki naan dañuy tiit. Fii amul tiit, Yàllaa fi ne. Muy Bamba Tigeek Momadou Tigeek Tafa Tigee si yem, ñoom ñëpp duñ ci dara, Yàlla mooy dara. Bu nit ragal ba naan bu ma duggee mën na ma soppi ginaar ak soppi goloog, bu leen dugg si yooyu, bu leen tiit yooyu. Bu doon loolu la, man du ma kaakaa bi. Ok, bu leen tiit loolu, bu leen ragal loolu. Wóorul bu ma duggee wax ko mën na ma xàmmee mu soppi ma golo, soppi ma ginaar. Bu leen dugg si oto yàqu yooyu. Man victime yi laay wër, s'il vous plaît. Victime yi ana ñu? Amul victime. Donc ma jël ñi nga xam ne bëgg nañ wax seen xalaat. En attendant dañaa jël ñi nga xam ne dañuy jàllale seen publicité si kanam, ma jëlaat femme bi. Ma jël ñi nga xam ne bëgg nañ wax seen xalaat. Mais képp ku fi kii nag, ah, bul toog fii naan da ngay weddi femme bi wala leneen, parce que fekkee woo bu ko kenn weddi aussi, ah, ok.
Compte bi tudd Princesse, ubbi sa micro, lan nga bëggoon wax? Ren gis naa la, mais daf xaw ko fees. Princesse, ubbi sa micro, lan nga bëggoon wax? Ñu déglu la. Ren dinaa la jël. Princesse, loo bëgg a wax?
Ça va Kali? En fait man nekkuma victime de vraiment, su dëgg rek neexee duma victime.
Dama laa laaj lan nga bëgg a wax.
Non, juste sama loxo moo laaloon demande bi, mais man kiiwu ma de, dama bëgg a génnaat nii mais mënuma génn, wàcce ma.
Salaamaaleykum.
Ren ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay nuyu. Bu dee victime nga, expliquer ñu clairement qu'est-ce qui s'est passé ak fu mu xewee ak kañ la woon. Ñu ngi lay déglu.
Kali, noo def? Yaa may dégg? Man Bamba Jigi dafa am ku ma boole woon ak moom ku tudd Laay Jara.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax a baax, yow rek la ñuy déglu.
Dafa am ku ma boole woon ak moom ku tudd Laay Jara. Bi ma ko gisee ci télé bi, après ma woo ko ba sonn mais jotuma ko. Sur lendemain bi ci laa ko bàyyil vocal, mu tontu ma, ma expliqué ko, mu ne ko man dama am problème, damay sëy te dama am ak sama jëkkër problème. Mu ne ma foo dëkke? Ma wax ko sama adresse. Mu ne ma mu ngi Ngor. Ma ne ko ndax mën naa ñëw? Mu ne ma waa, mais vers 16 heures 17 heures. Ma ne ko ok, incha Allah. Vers 16 heures 17 heures ci laa woote ci numéro boobu, jotuma ko. Après ma woote waat jot keneen, kooku moo ma tettal. Mu tettal ma, mu ne ma paas ma borom oto bi, ma jox ko borom oto bi. Bu ma ko joxee borom oto bi, après ci lu ko tettal, ma dem ba foofu. Bu ma fa demee fekk naa fa plus de six personnes. Comme te maa mujjee, mu topp ci rang bi ba ñëpp dugg. Après man ci laa dugg. Ma ne ko man maa la doon expliquer de, mu ne la dama am problème ak sama jëkkër. Après mu laaj ma, ma expliquer ko. Ba ma ko expliquer ba pare, mu ne ma dafa am lenn loo xam ne dama la koy bindal, mais bu ma la koy bindal da ngay ubbi sa tànk ma bindal lu ko. Ma ne ko ubbi sama tànk? Mu ne waaw. Mu ne ma sa kanam, sa suuf laa la ko mën a bindal. Ma ne ko sama suuf? Mu ne ma waaw. Mu ne ma note la boo xam ne bis boo ko defee, après boo ko joxee mu lekk, su ma ko bindee ba pare dina la topp comme xaj, boobaa dootul gis kenn ku ne ci ginnaawam. Après ci laa jug, ma ne ko ah, man de loolu di yéeme na, ndax man magum jëmm loolu moom xanaa sañu ma koo def. Après ci lu mu yuuxu ne ma noo, man caaxaanuma, te fii boo fi ñëwee ngir caaxaan nga jug dem, boo ko mënul def jugal nga dem sa yoon. Après ma xalaat xalaataat, te boobu sonn naa te maa ngi soxla ku ma dimbal. Ma ne ko léegi xaaral ma génn jël sama téléphone ci porte bi laa ko bàyyi, ci benn grand buy sox tànk bi nii moo ko jël, parce que daf ma ne booy dugg fii doo dugg ak téléphone. Mu ne ma noonu su fekkee da ngay jëli sa téléphone kon demal, kon yow faju taxul a jug. Après ci laa ko ne nag Comme te faju taxuma jóg. Léegi man sama xaalis bi ma joxe ci porte bi muy 75 000, ma ne ko kon yéen delloo leen ma ko. Après ci laa fa andi coow, yuuxu, ñu coow maag moom, ñu xuloo, mu nekk fa di wax. Après mu am yeneen ñetti grand yu ñëw jàpp ma, génne ma.
Yéen a ngi koy déglu, xam naa dafa am appel, ñu patient waat tuuti mu ñëw mu gën a leeral. Yaakaar naa ni bu dee am na yeneen victime rek, bu leen nëbbatu, bu leen ragal, s'il vous plaît. Li mu expliqué mu ngi leer, mais bu dee am na yeneen victime, mooy comme Maam Jaara bi ne woon sànq mu ngi Rufisque, képp koo xam ne victime nga si ki ñu naan Bamba Tigui, ngay jigéen, bul nëbbatu. Boo nëbbatoo yaa ngi lor sa yeneen moromu jigéen. Leeralal leen ñu bu dee lu am la, bu dee lu amul la nag bu kenn ñëw. Ok, soxna si, bu dee mën nga ubbiwaat sa micro, s'il te plaît. Ok, xam naa ni dafa am appel. Sëñ Ousmane Touré, dégg nga coow li, xale bu jigéen mi njëkk dugg expliqué na li ko sëñ boobu di sëñ Bamba Tigui def. Xale bu jigéen bi doog a dugg tamit mu ngi doon expliqué, xëy na des na. Lan nga bëgg wax si li ñuy waxtaane? Waaw, ñu déglu xale bu jigéen bi, ñu déglu sëñ Ousmane Touré. Tëjal sa micro, s'il te plaît. Xale bu jigéen bi, ñëwal. La reine, ubbi sa micro. Explique nous.
Waaw, maa ngi ne léegi nag après ci la ma ñetti xale bu góor ñëw génnee. Man leen balaa mu fi génn da ngeen may jox sama xaalis ma dem. Après joxuñu ma xaalis bi. Am kenn mu tudd Omar Lam xaw ma kenn ki, kooku moom ma wàccee ba ci escalier, ba ci suuf, ne ma soxna si dalal affaire yooyu. Mu ne ma lan la lu xew, ma expliqué ko. Mu ne ko man dama am problème ak sama jëkkër ñëw fi. Mu ne ma da ngay ubbi say tànk ma bindal la alxuraan bi ci kanam nga jox ko ko. Mu ne ma loolu la la wax? Mu ne ko waa. Mu ne ma ah mun na am loolooy noot bi, parce que moom lu mu gis rek lay wax affaire. Ma ne ko loolu kay du gis-gis, loolu kay bon la. Ma ne ko man mi am problème ñëw ba fi yëkkati fay sama xaalis, kon moom mënoon na maa dimbali. Su ma dimbaliwul mu ba, ndax xamul nu mu def, xam ndax man ni ma def ba am xaalis bi xam ko. Léegi nag mu ne ma lii ni am fii bu ko wax kenn, te bul génn fenn di ko wax, ndax bis boo ko waxee dina la def loo xam ne ba sa àdduna fu muy mujj dootoo baax. Ma ne ko ah loolu mooy lan dootoo baax moom lii loolu ay waxu lan la. Man ma yëkkati ñëw fay sama xaalis, mu wax ma lii mu ma wax. Ma ne ko bis bu ma joxul sama xaalis dinaa dem ci TikTok bi, dinaa ko waxe, dinaa xool kenn ku ci nekk ci TikTok bi, dinaa ko waxe. Léegi nag bu ma ko waxee loolu noonu, fekk moom Bamba mu ngi may dégg boobu ñiy faju ñi ñëw di ko seet kenn nekk fa, ñoom ñeent ña fa nekk. Après ci la wàcc ne ma demal nga xool, bis boo demee di nga feebar feebar boo xam ne doomu aadama tu la mun a faj. Depuis boobu ba léegi maa ngi tànte di woo si di woote waat numéro bi, jotuma sama xaalis, su ma koy woo duma wuyu. Waaw, lii laa amoon ci lu may wax, noonu la demee.
D'accord, ñu ngi lay patienté, bul wàccagum, tëjal sa micro rek, ñu ngi ñëwaat. Merci beaucoup. Sëñ Ousmane, bisimilah. Li soxna si wax ak li jot a xew sànq, loo bëgg andi? Bu dee am na yeneen victime, s'il vous plaît, mën ngeen présenté wu ñu déglu leen.
Asalaamaaleykum. Kali, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar képp ku nekk ci live fi. Kali, di wax ne Sénégal bëgg nañu sëriñ, Sénégal ñeme nañu sëriñ ba la plupart. Du ma wax nag Bamba Ji lu mu def am na wala amul, ndax sama xulaay taala lay wax. Wante ne bu nekkee tamit nii comme li ñuy wax nii teguñ ko fenn, loolu seen diggante ak seen borom la. Wante ne ñeme nañ sëriñ ba nga xamante ni la plupart femme bi maa ngi dégg muy wax ne jox na ko 75 000. Sa jëkkër defe naa ne ak seen diggante lu mu naqadi naqadi naqadi, jàpp naa ne maanaam li nga jox Bamba Jigi noonu booloon ko mottali ci dépasse bi, yaakaar naa lu bëri dina wàññeeku. Ak femme bu njëkk wax noonu, wax dëgg yàlla, même jigéen ñi asana la plupart ñoo may gis si sëriñ ñu naan sama jëkkër nii, sama jëkkër naa, damaa bëgg même ci man.
Waaw, sa jëkkër yow bu la toppee comme xaj léegi après loolu lan la jëriñ? Lan la jëriñ nit? Na ngeen nekk loo xamante ni lu naturel la, moo gën ngeen di waxtaan di sontate xalaat. Bu ko defee doo dem ci sëriñ, kenn du la xamal, sa yaay du la xamal, sa papa du la xamal, sa mag du la xamal, sa rakk du la xamal, kenn du la xamal. Bépp problème bu am nga partage ko ak sa jëkkër. Waaw, loolu daal jàpp naa ne moom mooy àdduna. Waaye xale bu góor boobu tamit man bëggoon naa xam moom lan ma ko yóbbu si Bamba Jikki ba mu xamante fa ak xale bu jigéen boobu noonu. Kanaa moom ñi mun ne wax ne moom dafa am problème ak jabaram pour noot. Waa sëriñ ci ñi leen fi nekkee ñu bàyyi ne Sénégal, sëriñ ci ñi la ñuy nekkee Sénégal ñu bàyyi leen fi. Sëriñ ci yàq nañ Sénégal, lu mënta xew ñu ne sëriñ si, bu baaxee ñu ne sëriñ si, bu bonee ñu ne sëriñ si. Waa léegi ana Yàlla, ana suñu borom mu laan dogal, ana suñu borom mu laan dogal, dogalatul kanaa suñu borom mu laan dundal, dundatul kanaa suñu borom mu laan. Doo gis ki, doo gis ku judd nag ñu ne sëriñ ma ko juddal, ku dee ñu ne sëriñ baa ko rey, ku doof ñu ne sëriñ bi. Nañu wàññi, nañ ragal Yàlla, nañ jox Yàlla suñu borom. Lu tax Yàlla wàcc ñi fi nañ ko xam. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci live bi maa ngi lay ñaanal jàmm et puis di ko sàkk si yow. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañu. Donc maa ngi gis keneen di wax ne je suis victime, bu dee commentaire na dinaa ko jël incha Allah. Merci sëñ Ousmane. Bouclier, li ñuy waxtaane loo si xalaat? Képp koo xam ne victime nga ci Bamba Tigui te dëgg rek nga leeralal ñu.
Kali, ñu ngi lay ziar, di ziar képp koo xam ni yaa ngi ci live bi, mu nekk débat bu am solo. Soxna si déglu nañ ko, déglu nañ tamit grand bi. Comme li waa ji wax léegi rek, du ma ni am na, du ma ni amul, mais l'essentiel Kali, boo xoolee avant Coupe d'Afrique bi di commencer, ñun dañoo génnoon, ku mel ni man wala yow, dañoo génn ñu alerter Sénégalais ni leen système la. Ñii nii ñi si diaspora bi ak yéen dijj la ñu soxla maaraay, nekkul ñi ñooy jël coupe bi. Tey nga gis tey ñoo xam ne ay influenceur la ñu ndaw ak ñun, ku ne di ci wax, ay kii di waxal Bamba Jigi, kii di waxal keneen ak keneen, parce que dañ leen di fay pour ñuy wax. Ñun mosuñoo wax ni sëriñ yi amuñu mënul, am nañu Yàlla may, mais seen wax bariwul, nekkuñu ci réseau yi. Kon faaw sénégalais yi delloosiwaat xel yi, nekkat seen bopp, xam ni tey jii billaay wallaay taalaay àdduna Yàlla rek a fi nekk. Te keroog ku seetaan ma Sénégal bi rek, Sadio Mané rek li am rek foofu, Yàlla wan na leen boppam. Mooy injustice bu ñu doon teg Sénégal, bëggoon foqatu coupe bi, bu doon sëriñ képp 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 le jour boobu noonu Sénégal du indi coupe bi, déedéet. Mais boobu Yàlla mooy am lu muy wane, ñëpp teg si bët monde bi yëpp. Kon nañ dellu si waat xel yi, xam ni sëriñ yi ñuy dem 100 000, 200 000, 300 000 yooyu nga dem di ko jox sëriñ yi, amaana bu dee ndaw nga nekk ci ut, boo demee jox ko sa yaay wala nga jox ko sa papa, amaana li ngay uti ji di nga ko am. Sëriñ yi boo leen demee, xam lu ñu lay wax Kali, dañuy xool ne ay kayit ngi di jël, ñu naan la kayit bi di nga ko am. Tey bu dee kay tey passeport, ñun la passeport bi di nga jot ci kayit bi, di nga jot ci leen, di nga jot ci leen. Kon nañ dellu si waat xel yi, xam ne ñun Sénégal dañoo bëgg affaire de mara trop trop trop, te mara bokk na ci li nga xam ne li gën a tarteel Sénégal, mara bokk na ci. Mais européens yi nan la ñu rawee? Liggéey, nekk seen bopp, nekk ci seen focus seen bopp. Gars yi li leen di gëmloo loolu amul ban loolu la mu bëgg. Gars yi dellu si waat seen xel yi, bàyyi affaire de mara yi ñu ne ñi xamuñu tous. Bu ñu xamoon dara def ko seen bopp wala ñu def ko seeni doom ba nga xam ne sax duñ fi nekk di woote ñu le di forcer nit ñi seeni bopp. Nañ dellu si waat xel yi. Yéen jigéen ñi nga xam da ngeen di dem si ay sëriñ, xam nga dem si sëriñ mu lay am yenn wax yi mu la koy wax rek, kooku da nga waroon ñëw, bu dee am na da nga ko war a weer, dëggal sa bopp, joxe sa image, weer ko. Su boobaa tey ku mel ni Kali, man, ñeneen ak ñeneen dañ leen di mën a jàppale ci loolu, doole la ba nga xam ne duñ ko mën def keneen ak keneen. Amul ragal. Gars yi li leen di gëmloo, reyuñu, liggéeyuñu, sànniwuñ ger du kortu. Ñun ñii man ak keneen ak keneen ku ne menacé nañu, mais dañoo mën si ñun tous, dañoo xam fu ñu juree, Yàlla moo ñu sàkk, sàkk leen. Kon tey jii na victime yi génn wax ko suba, gars yi débat ko, parce que live Kali dafa nekk live boo xam dafa am solo. Site internet yëpp ñu ngi koy teg, YouTube yëpp ñu ngi koy teg. Kon ñëw leen ngeen wax, bu leen ragal li ngeen di wax. Bu nekkee dëgg la, bu nekkee dund ngeen ko, bu nekkee am na, da ngeen di ñëw ngeen wax ko. Bu nekkee amul nag, jarul di yàq tamit nit ki ak lu mu di xew. Man loolu laa amoon Kali loo xam ni naa ko si sànni. Maa ngi suuf di tapoter parce que live dafa am solo trop, ma bàyyi ñeneen ñi ñëw. Victime yi nag ñu ngi leen di xaar ngir ñëw leeral lool bu subaa ñëpp waxtaanee.
Jërëjëf, kontaan nañu, merci beaucoup, jërëjëf. Am na ku ma seen tamit sànq nee na victime la, am na ku ma gis ñaari nit yi commentaire. Merci beaucoup, jaajëf.
Mama Africa, bismillah. Après bu ko defee ma jàll si waa publicité yi vite fait, ñu jëlaat victime yi, après ñu jëlaat femme bi, incha Allah. Merci Bouclier.
Kali, maa ngi lay nuyu, nuyu follower yi nekk fii yëpp ci live bi. Xam nga, man lu ma jaaxal ci mbir mi mooy lenn rek, mooy ñëw fii naan victime la, victime la. Am na solo torop, waaye ngeen demoon police, parce que am na loo xamante ni bu la dalee, dëkk bi dafa am yoon. Parce que nañ waxante dëgg, Sénégal xat na xat boo xamante ni ana sëriñ ak naan la jox ma sa silib ak damay bind ak damay def lii. Yow kay ba nga ñëwee di ko wax sa soxla, diggante boobu lan moo ci waral ba mu naan la jottali ma sa silib ak yooyu? Fi nga waroon a jóg génn, boo génnu sax wala dara, def na la lim lay def ba pare, jubalal direct.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti. Maa ngi gis ci commentaire yi am kuy wax naan dem police te amoo preuve. Yow mi di commentaire naan dem police te amoo preuve, police mun nga fa dem te amoo preuve, mais mun nañ ubbi seen enquête ak d'autres victimes ba ñu teg loxo waa ji. Lu leer laa la wax. Ok.
Definitely. Parce que Tamit lii nii, boo leen teeloon a jóg de, ki ko njëkk a def bu demoon police, du ko def benn nit ba koy def ñaar ba koy def ñetti nit.
Eggalil Mama Africa.
Vraiment dëgg la. Te Kali tey jii lii kii na ko, waaye tey Kali mënul a jóg ale arrêté waa ji. Li mu mun rek mooy yi ngeen ñëw fii wax ko, ku ci nekk, ñenn ñi gëm leen, ñenn ñi duñ leen gëm. Mais tey boo leen demoon police, waa ji su fekkente ni police yi yegsi nañu, mun nañoo am benn spermam wala dara loo xamante ni si waa ji la nekk, lu nekk sa yaram, si yaramam, lu nekk si sa kaw. Ah, su ko defee ñu jàpp ko. Waaye ñëw fii ku nekk di wax ba pare, vraiment mun ngeen a wax, ah, mais convaincre lu ren, parce que demu leen police. Da ngeen a waroon a njëkkee police ñëw, parce que léegi gis nañu yeneen sëriñ yi fii, sëriñ bu génn ñu fexe fee xale ay xale pour ñu dem yàq ko. Soo kon mënuñ leen a gëm. Il fallait que ngeen dem police. Yi bu amee, dem leen police suba. Bu dee lii dëgg la, dem leen police, ngeen teg waa ji loxo ba pare, ñun ñu doog see wax suñuy jàngat. Merci Kali.
Jërëjëf Mama Africa. Li ma bëggoon wax mooy police liggéeyam kenn du ko jàngal kenn. Ñaata yoon ngeen jékki-jékki dégg ne police teg na loxo benn sëriñ wala teg na loxo benn defkat? Kan moo leen wax ni que amul ñaari nit wala ñetti nit yu mës a dem police déposer seen plainte? Bu ko defee police fu mu ne nii buy seetaan live bi dina toog ne ñoom jot nañu trois plaintes depuis 4 mois ci ginnaaw wala 5 mois ci ginnaaw. Kon lu ñëpp waxandoo mënul nekk.